Xam naa li may yokk comme leer rek mooy ku bëgg a julli ji, pare pour julli ji, amul fu mu jullee. Bu dee mbooloo lañ, mat nañ 12 góor, fañ dajaloo fu mu mën a nekk rek nañ fa julli jumaa foofu, dana baax. Ndem am nañ ngant dem ci jumaa ja. Malik ak Shafi ñoom ñoo wax ne jumaa du wér lu mooy ci jàkk ja, jumaa ja maanaam. Waaye mazhab Abu Xanifa ak Xanaabila ak mbooloo ci fuqahaaw yi wax nañ ne jumaa dana wér ci barab bu mu mën a dem, bu mu mën a nekk, fépp, bépp barab boo xam ne jullit ñi dañu fa dajaloo rek, mën nañ faa julli jumaa. Ndax Omar ibnul Xataab dafa bind waa Bahrayn ne na ngeen dajaloo fu ngeen mën a nekk pour julli jumaa. Kon comme que mazahib bi am nañu nangu julli jumaa foo mën a nekk rek, te tey aay nañ fi dajaloo ci mbooloo ya, yow mi nga xam ne am nga ngànt boo mënoo dem ca jumaa ja, mën nga ko julli ak sa waa kër, ndem mën nañ 12 góor, mën nga ko julli ak ñi nga nekk ci marché ba, waaye wàccut kenn.